Alors beneen mbir bu nga xamante ni bëgg naa ñu ñëw ci nag, mu ñeel say mbir yi la concerné. Fan yi ñu génn, dañoo yëg ci xibaar yi ni dañu la génnee ci sa kër, ba noppi itam saisir say biens. Donc lu ñu mel tam bu mu amee, si lañ la jéemee contact sax, loolu mooy prétexte émission bi, invité la fii ngir nga mën a toog waxtaan ak Sénégalais, leeral également boobule coow. À rappeler que ni nag mbir la bu yàgg bu nga xamante ni dox na sa diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci banque bi di SGBS. Ba nga demoon ci yoon sax, après justice daal di lay débouté. Mais quoi qu'il en soit, tey dama bëgg ñu départ ci njëlbéen ba. Lan moo la boole woon ak SGBS? Ba laataa ñu ci yegsi ci en tout cas ci fi ñu ci yegsi nii, fu mu tàmbalee?
SGBS, maa ngi tàmbale ak ñoom depuis Kaolack. Kaolack 1981 laa fa ubbi compte di liggéey ak kaw compte boobu ak banque bi. Moom rek laa amoon comme compte d'ailleurs. Moo tax bu ma ñëwee ba installé Dakar en 83, sama magasin bi ma njëkk a ubbi à Dakar, c'est 15 janvier 1983 à la rue Fleurus. Donc ma ñëw ubbi compte bi encore à Dakar, commencé compte ak SGBS à Dakar, di liggéey ak ñoom. Awma benn garantie, awma benn ligne de crédit. Lu dul léeg-léeg dépassement bu lay sa fondé de poids di defal boo ko bu la wóoloo nga bari jënd dara manqué le mu complété la. Après boo ñëwaatee ñu dindi ko ci. Nga dama yàgg nag nga soxla benn ligne de crédit 90 millions laa njëkk a am. Donc 90 millions yi damay joxe garantie bancaire, benn garantie immobilière, benn kër goo xam ne sama papa moo ko moomoon, abal ma ko ak Kaolack, ma ñëw jox leen 50 millions. La ca des confiance la. May liggéey ak ñoom ba mu yokk, ba mu yàgg ñu yóbbu ma 400 millions. 400 millions ci lay importé ay lait en poudre ak ay thé ak affaire yooyu. Nekk ci 400 millions yi ba 1995 ñuy libéraliser, 89 plutôt, ñuy libéraliser ceeb bi, ceebu entier ak intermédiaire. May importé 500 tonnes, 1000 tonnes, nangam nag ak sucre beeg affaire yooyu. Ba Yàlla def 95 ñu war a libéraliser totalement le riz. Ah, ma dem ca banque ba di verser, dajeek directeur général bu ñuy wax Borg. Avant directeur général bu avant ñu daje moom foofu sax, maa ngi ñëwoon ak amoon rendez-vous ak benn directeur bu ñuy wax monsieur Reboul. Ma ñëw doon ko soxla woon ko, mu ne bàyyi après midi. Ma ñëw, ah, bi may ñëw ay 3 heures, ñun dañ ko relever. Ki ko relever mooy Borg boobu. Ma ñëw taxaw di kaas ci kanamu kii bi, secrétaire bi, mu tàppate ma ci gannaaw, dugal ma ci benn bureau. Ma ne kii ni kii dañ ko relever, comme dañ ko relever daal en catastrophe. Man ma jógee Abidjan pour remplacer ko. Léegi kon tey mënu la recevoir quoi, mais y a pas de problème, man nga bàyyi jox ma sa coordonnée, danaa la seet si. Moom moo ñëw seet si ma, André Borg, ànd ak man ñëw visite sama entreprise, xool li may liggéey et tout ça, xool sama compte. Léegi kan su ma amee problème, su ma seetee, su ma demee du am problème, bu ma koy seetee mu koy réglé. Mais Yàlla def na musuma dem bureau mu demandé audience. Dañuy daje toujours ci hall bi, may versé wala may dugg, mu ni ma daje moom, mu ni ma: « Et le travail? » Ma ne ko: « Ça va, mais ils veulent libéraliser le riz très prochainement, il paraît, et que si on libéralise, moi j'aurai pas de ligne pour importer. » Mu ne ma: « Et qu'est-ce qu'il te faudrait? » Ma ne ko: « Je pense minimum 1,5 milliard. » Donc de 400 millions à 1,5 milliard, tu imagines? Amoo kër koo joxe, amoo dara lu dul benn terrain boo jël, boo buñ la abal Kaolack, boo xam ne 50 millions lay jar. Donc il faut nga def déposit, kon nga proposer déposit. Comme on dit, la plus belle femme du monde ne peut donner que ce qu'elle a. Donc je peux pas proposer plus que 25%, parce que 25% de 1,5 milliard, c'est 375 millions. 375 millions ak 1,5 milliard, tu vois, il y a 1 milliard 125 millions de différence. Xam nga kon man su ma jubadi woon, damay jël affaire bi dem yóbbu seen 1 milliard. Mais man jubadi wu ma, ma nekk ci loola, maag tubaab bi, maag banque bi, André Borg, ba fi la retraité. Bi mu retraité sax d'ailleurs, Idriss Seydi moo ko jël yóbbu ko ci Sigelec, mu nekk fa comme directeur général. Man gisa xamaatuma léegi ci fu mu mujj, mais tubaab bu baax la te mosuma ko jox un franc. 1,5 milliard boobu ba 4 milliards. Ligne de crédit, lu ma bëgg, augmentation boo bëgg rek mu defal ma, parce que xam na nit ku jub la.
Kon su ma Léegi bu ñuy récapituler, 450 millions nga amoon ci boobu la jamono.
400.
400 millions nga amoon ci boobu la jamono. Nga dem ba ci biir, ak en tout cas li nga bëgg ci importation ceeb bi.
1 milliard 5.
Nga xam ni di nga soxla bi yéen koppar bu ko ëpp. Nga dem ci banque bi pour ñu lebal la 1 milliard 5.
Waaw, demuma sax, dafa dajeeg man ci
Waaw, d'accord, mu dajeeg yow. Après ngeen tàmbale ci 1 milliard 5.
Waaw,
Mu lebal la ko. Ngeen dem ba ci.
Waaw, xam nga ebel du la jox xaalis. Ñun ni ñuy liggéey, signature, c'est-à-dire banque bi cachet la am. Boo bindee benn montant pour sa fournisseur, man du ma jël xaalis liquide ci banque di ko liggéey. Traite lay def, nga avaliser ko. Soo koy avaliser, am na frais yooyu jël ci aval bi. Léegi nag Déposit bi, man liquide la ñuy jël sama compte, bloqué ko sans rémunération, maanaam 25 % dañ koy bloqué ba échéance bi jot. Bu échéance bi jot, ñu ni 25 % yi boole ko li ne ci compte bi, fay 1,5 milliard. Ñu koy def nag, muy dox, amuñu benn incident ba àgg 4 milliards. Donc de 95 à 2004, ñaata at la? 9 9 ans. 9 ans, chaque année presque ñu yokkal ma ba ma dem 4 milliards.
Ngay liggéey ci suuf, après soo jotee xaalis, ñoom ñu débité ko direct sa compte.
Mu ngoog, c'est-à-dire yow signature, man mosuñu ma jël xaalis.
J'ai compris, oui.
Traite wala lettre de crédit. Soo defee 90 jours la, bu ñu ko bindee 90 jours yooyu, dañ koy calculer ak un taux ak le montant, jël intérêt boobu, jël frais yooyu. Loolu mooy frais aval. Signature rek la, jox lañu xaalis. Yow nag da nga leen di jox xaalis liquide, mooy sa 25 % yi ñuy bloqué, mu tëdd foofu ci compte bi ba date ba jot. Bu date ba jotee, dañuy jël xaalis boobu boole ko lu ko complété ci kii bi, fay di ko def. Xam nga kon banque yi doon xaalis bu bari. Li ñu gagné ci ay frais bari na sama compte te génne luñ joxul ma benn dërëm.
Ah, yow tamit yaa ngi ci doon gagné.
Non, maa ngi ciy gagné bien sûr, parce que maay liggéey, man maay jël dem jënd jaay ak samay risque. Moom dafa toog fi mu toog rek, mu ñëw mu signé pour caché signature, waxuma joxe xaalis de. Mu ñëw joxoon xaalis.
Ah, mais signature boobu noonu, yow moom nga soxla woon.
Non, engagement, c'est-à-dire moom am na tur. Banque bi am na tur, banque la, donc xam nañ ni bu date bi jotee du am incident, day fay. Mais noonu mu amee tur, noonu laa amee tur. Man it dañ may lebal ndax sama tur. Kon su ma lebee war, même bu ma amul garantie, dañ may wóolu ndax am naa tur, am naa tur, am naa
Léegi boo doon expliquer Sénégalais signature boobu, noo ko daan liggéeyee ak say partenaires, nu mu daan demee?
Non, li ma ciy liggéey mooy traite boobu laay jël jox partenaire bi, moom mu escompté ko, ma fayaat trait frais, dama koy fay frais escompté yi. Fay naa frais aval, fay frais escompté, léegi lépp ci marché bi ma ko war a supporté. Nga jaay marché bi, kon xam nga li nga ciy dese bénéfice du bari, mais volume bi mooy tax ngay am dara. Volume bi lu jeex peut-être nga amaat ainsi de suite.
Léegi Bénéfice boo nga doon am, ñoom moom lañ doon débité sa compte, après la bàyyi ak moitié bi.
Non, bénéfice bi moom jotewul ak capital bi dara, c'est-à-dire yow xaalis capital bi jaay nga ko ak bénéfice def ko sa compte.
Ok, bénéfice bi yaa ko moom, ñoom ci capital
bu ñuy fay capital bi li ñuy capital li ñu la li ñu nekk traite moom la ñuy fay, mais bénéfice yaa ko moom. Ñoom jël nañ seen wàll ci frais yi. Léegi nag ñu nekk ci loolu ba 2004. 2004 nag ci la ma Ablaye Wade dal sama ko ci affaire boo xam ne da ko créé de toutes pièces arbitrairement, simplement. Xaj na am na lu ma bëggoon def loo ma bañ, mu ñëw ak Cheikh Tidiane Sy ak Ablaye Diop, ñu créé un dossier de toutes pièces ni différentiel de péréquation. Ça veut dire que yow boo importé nga suukar, fay nga douane bi, fay nga suukar bi, maanaam fay nga douane bi, fay nga péréquation bi, mais ke beneen péréquation bi li nga fay matul. Mais du yow yaa koy calculer, douane moo ko calculer, transitaire bi du ko calculer. Bu calculer ni ñoom nga jox ñoom Mimran moo leen jox sax ni ñuy calculer calcul bi. Léegi di temps chaque tonne lii ngay jënde, lii nga maanaam tonne bi lii lañ mooy valeur administrative bi. Par exemple dañuy def valeur boo xam ne Mimran moo leen koy jox ay 325 000 francs la tonne, te boobu su tonne suukar bi jarul loolu. Mooy la valeur de référence, mooy date bi ci sa facture jour boobu, maanaam li valeur bi nga xam ne moo nekkoon spot sur le marché international, nga xam ne mënoo jënd foofu en spot, yow tu achètes, da ngay jënd ci intermédiaire yi. Ñun la valeur spot boobu mooy la valeur de référence. Différence moom mooy péréquation. Xam nga des fois péréquation mën na dem ba sax gën a cher douane bi. Loolu yëpp pour protéger Mimran. Su ko defee yow boo jotee suukar bi, des fois day dépasse sax prix bi Mimran di jaayee, da ngay obligé sax des fois jaay ko sous douane, bañ ko jaay, bañ ko dédouaner, parce que dañ naan la suukar bi, facture DPI bi nga xam ne moom nga importé suukar bi, DPI boobu, date boobu par rapport ak date numéro bi nga déposé déclaration waru passé 45 jours. Bu passé 45 jours, boo ko déclaré, dañ lay redressé. Donc mën nga ko bañ a importer parce que mën ko bañ a déclarer, parce que boo ko déclaré doo ci génn. Loolu yëpp Mimran moo ko tegoon fii di ko imposer nit ñi koy appliquer. Léegi nag ñu def seen dossier boobu, convoqué man ak SDV, ñu ñëw. Waa SDV ñëw taxaw, ma taxaw, ñu ni ñoom duñu reconnaître infraction parce que loolu du infraction, te du infraction. Mais ñu ni ñun duñ ko reconnaître. Ñu ni dem leen ba le lendemain. Le lendemain moom mu ñëw signé, ma ñëw, ñu ne ma waa ji signé na. Ma woo ko, mu ni ma sama patron tubaab la, moo ni ma demal signé, kii juge troisième cabinet moo koy jàpp. Loolu xam loolu nag man nekke yow am nga dossier bi sax demagul ci juge bi, ñu ne juge bi moo lay jàpp. Juge troisième cabinet bu yor dossier ñoom Boubacar Camara boobu ñu wax ne ay faux bons enlevés, du juge boobu moo lay jàpp. Dossier boobu un an, am na un an avant ñun, 2003 la, ñun ñu ngi ñëw, suñu dossier mi ngi nekk 2004. Mais même juge bi ko yore moom lañ bëgg a jox man PV bi ñu mu bindal. Te man ñoom infraction bi leen toppee ak man sama ba sax du benn. Man différentiel de péréquation lañ leen wax, ñoom ñu wax faux bon à enlever. Faux bon à enlever mooy nga importer marché, dugal ko fii te déclaré woo ko. Xam nga ko bokkul ak ki déclaré ba fay li mu war a fay ba ñaan am na différentiel. Ñu dugal ma foofu ci infraction boobu. Léegi nag bi ma juge bi dugal, mënuma entendre parce que sama yoon nekku ci boobu dossier. Léegi dama sànni ci kaso bi rek en otage.
Defuma, entendre ma, interroger wu ma, inculpé wu ma.
Boobu la ñu doon toppee pour
Différentiel de péréquation mooy contentieux, dossier boobu ma lay wax nga xam ne dañ ko monté de toutes pièces.
Voilà, mooy en terme simple, da nga dugal ay produits yoo xam ni nga ko dugalee dëppoowul ak yoon, ba pare taxe yoo waroon fay te fayoo ko.
Non, loolu la ñuy wax du dëgg. Man différentiel de péréquation kay, boo déggee péréquation mooy différence, am na différence, mais fay na. Fay naa lañ ma fayu woon ca moment booba. Ki ko calculer mooy douane bi, fayu na ma, fay naa, kon kay fay naa douane.
Waaw, mais ñoom nee nañ la nga fay maanaam méngoo.
Loolu mooy ay caaxaan laa la wax, loolu mooy caaxaan yi, loolu mooy caaxaan yi. Moo tax
C'est juste que boo waxee damay tënk pour ñi seetaan mën a comprendre.
Waaw, mooy moo tax ma lay expliquer. Dama ni différence boobu ñuy wax ne moom différence la, mooy caaxaan yi, mënuñu ko xam, c'est pas vrai. Su ñoom fekkewuñu bi ñu koy calculer, douanier bi ko doon calculer mi ngi fii, moo ci def cachet, nañu woo douanier boobu mu wax leen ci sur quelle base. Mais mayu ñu ma ko sax, damaa ñëw rek mu dugal ma ci kaso bi ni ma mënu ma la ñàkk téye, y a trop de pression.
Léegi ñu téye la en attendant ñu wéyal enquête bi.
Enquête fan? Sànni ci kaso bi dem seen enquête fan? Lu ñuy enquête? Ah, lu am la ñuy enquête. Sànni otage, xanaa xamoo prise d'otage? Prise d'otage la, du leneen.
Nga def fa ñaata at?
2 mois pour ma génn, ñu ni il faut nga fay 1 milliard. Mais 1 milliard pour ñu ne ah, loolu la ñu wax. Mooy def daa te banque bi nga xam ni mooy Société Générale, mooy sama lépp opération Société Générale la jaar. Société Générale ñëw ñaari yónnee ma ñaari cadre, kenn sous directeur la, keneen ki mooy chargé de compte, mooy yore compte bi. Ñu ñëw seet si ma: ah, affaire bi boo fayul, boo moytul sa liggéey dana yàqu, te ñun on compte sur toi, on a misé sur toi, on t'a donné une ligne de crédit de 4 milliards, nangam nangam, fayal, amul solo. Fekk bi ñu may wax loolu, ñoom provisionné nañ encours yi comme traite yooyu ma la wax, nga xam dañ koy bind signé tam, ñoom avalisé ko, mu dem, dette bi jotagul te bloqué woon nañ 25 %, ñu jël 65 % yi ci sama xaalis. Kon nga kon loolu du yoon, parce que échange bi jotagul. Bu ñu ko jëlee fekk ma am chèque bu ma def wala trait bu war a ñëw rek, du rendre compte bi débiteur. Ça, la banque l'a fait, cette même banque là, AGBS, jël provisionné encours yi ba pare nag, mu wóor leen ni amee lu ma leen dara, ñu soog a ñëw nag seet si ma, fay loo ma milliard. Waaw, yow kay su ma la amee dara te jël nga def nga lu illégal, jëru nga may seet si ñu ma fayloo.
Kon banque bi dañ la fayee ko ñaari yoon.
Waaw, fay jël nañ seen provision.
Ñoom dañoo jël seen ñoom waa.
Provision ci yi nga xam ne dañ ko signé te amuñ ci droit. Contrat bi ñu signé, c'était pas ça. Dañu waroon xaar ba échange bi jot ñu soog ko débuté, mais jël ko waruñ ko à l'avance te jël te ñaari trait yëpp bu ci ne jël bii dañ ci 10 millions, bi jël nañ ci 13 millions de frais c'est signature, sans compter dépôt bi doon tëdd, déposit bi doon tëdd ci compte bi.
Mais su ma comprendre bu baax, banque bi ñoom dañoo teel a récupérer seen xaalis avant même ngeen di yegg ci échéance bi, parce que peut-être dañoo bëggoon ñoom protéger seen bopp. Parce que xamuñu yow say mbir, seen mbir.
Risque bi.
Risque bi lañ bañoon jël, je veux dire.
Risque bi, te gis nañu compte bi am na xaalis, compte bi am nañ xaalis te téye nañ ma te est-ce que affaire bu rëy la.
Ñaata lañ ci jëloon ci boobu la jamono? Ñaata lañ ci jëloon?
Non, c'est-à-dire ay ñaari traite la. Benn bi 1 250 000 euros des choses, beneen bi xaw ma sept bii daal 700 et quelques millions la, beneen 800 et quelques millions. Ñu jël déposit bi, après mu des 65 %, 65 % ñu fa jël ko avant l'échéance, te échéance bi defoon na desoon lu bari. Beneen bi aussi de même, c'est-à-dire dañu rendre compte bi situation déficitaire, parce que loolu bu ñu ko defoon, beneen traite ñëw wala beneen chèque ñëw ñu rejeté ko, dañ may topp pour impayé, te fekk ñoom ñoo créé loolu. Ban banque bu normal mooy def lu mel noonu?
Parce que boobu xam nañu ni état bu Sénégal moo la doon toppee 1 milliard, ginnaaw bañ la jàppee ni la boo fayee 1 milliard yi ñu bàyyi la nga génn.
Yow xamaguñu sax booba ni ñoom état bi 1 milliard bi danañ ci taxaw. Man nañ laaj 1 milliard, après ñu négocier 500 millions.
Waaw, je veux dire, mais boobu temps quand même dégg nañu 1 milliard bi.
Voilà, dégg nañ ko, mais du yoon.
Voilà.
C'est-à-dire yow li nga ma jox comme crédit, jox naa la garantie yu ko mot, yu ko mate, jox naa la immeuble boo xam ni gar immeuble lu jar 1,5 milliard, def naa déposit 25 %, lan nga bëgg? 35 %, lan nga bëggati? Lu sa yoon ci lu xaalis bu ne ci compte bi? Boo defee loolu sàcc nga. C'est-à-dire boo provisionné loo xam ne santuñu la ko, borom compte bi sant, sàcc nga. Te loolu banque bi def Mais boo ragalee bul sàcc.
Mais ñoom peut-être dañ doon ragal tamit nga jël. Nga jël sa alal 1 milliard jox état, après ñoom ñu perte.
Banque
Parce que boo ci xasee ba jël 1 milliard ci sa alal fay état, ñoom boobaa ñoom doo am loo leen fayee.
Loo leen ko wax? Lan moo leen ko wax déjà? Bu ma leen fayul ñu topp ma. C'est-à-dire institution warul def du n'importe quoi, warul def comme nit di calculer naan nii nii nii. Yow institution nga, société nga, respecter li nga xam ni moom nga waxanteeg sa client. Mënoo client bi def respecter ay engagement am, yow en tant que banque nga ni doo respecter ses engagements. Dénk na la xaalis bi, ngay jël xaalis bi di débiter nu mu la neexee. Ça c'est du vol. Et que dossier bu leen topp yëpp relaté naa ko ci, yooyu yëpp relaté naa ko ci, ak yeneen ak ay différence de solde. Maanaam bi ma nekkee ci kaso bi, am na compte solde boo xam ne 2 milliards 600 yi la, ñu reporté ko pour 2 milliards 60, tekk foofu 600 millions. Beneen boo xam ne 200 et quelques, ñu reporté 6 millions. Ñaari ñaar yi rek am na 800 millions de différence.
Boobu teexaguñ la woon liñ la tekk.
Ah.
Ma ni boobu ba tey jëlaguñu woon liñ.
Booba jëlaguñ ko ba maa ngi ci kaso bi génne ko.
Yooyu ay irrégularité la.
Waaw, li ñu def yoo xam ne dama ko gis après.
D'accord.
Def un dossier nag, dossier bi nekk na 5 milliards parce que am nay chèque de banque yoo xam ni dañ ko def sans mon insu. Xaw ma fuñ ku ñu jox chèque yi, ñu interpellé leen, waxuñu woon, waxuñ kan moo def demande de chèque yi ak chèque yi pour kan la woon. Loolu def nañ ko ba pare, bu ñu ko totaliser lépp ak ay chèque MP, ay ki opération yu bari daal yoo xam ne banque bi def na ko.
Léegi opération yooyu ñu jël ci yow te dëppoowul ak yoon, ñu def ci sa compte dëppoowul ak yoon, ak également li nga xamante ne bi la état bu Sénégal xase bi wax ne 1 milliard ngay joxe pour génn, dañ ko si jël, yooyu somme boobu nga regroupé muy 5 milliards yi ngi leen di toppee. Ñoom SGBS.
Voilà, 5 milliards yooyu nag, bi ñu demee première instance, li ko indi mooy juge bi dafa ñëw ni moom day nommé expert, te loolu jërul expert. Banque baa ngi taxaw yëpp ay opération yu régulier wu la, te kii mooy sous directeur bi, kii nekk chargé de compte, ne leen indi leen justificatif opération yi wala ñu condamné leen. Mais defu ko, comme jubul, le juge là daal di nommé expert, ni expert lay nommé, te expert boo ko nommé man maay fay les frais d' expert, te man demandé bi expertise moom moo ko demandé, donc tribunal la ko war na fay. Mu jël expert bu ko neex nommé ko. Li won na am na relation directe ak moom ak expert yi. Ñu dem ci expert ba, expert ba différence de solde yooyu ñu wax ci relevé yi xoolu ko, parce que dañ ko jox ay extrait mu bàyyi noonu. Maanaam extrait mooy relevé, maanaam des montants yi ñu bind nii rek sur une liste, y a pas de début, y a pas de fin. Te un relevé day commencer du premier au 31, du premier au 31, le premier solde bi lii la, 31 lii la, moom ngay reporté. Loolu mooy des relevés yu normal. Léegi moom comme jubul, dafa def rek noonu li ko banque bi jox ay extrait, xool extrait yi nii amul problème de solde, mais amul problème de solde, mais chèque de banque yi non justifié, les autres opérations non justifiées.
Mais ñàkk problème de solde boobu expert boobu détecté, ndax tey jii mënuñu ko gëm, sachant que ni depuis boobu ba tey procédure yi nga entamé yëpp ci kanamu yoon ak SGBS, yow da nga ko perte.
Mais mooy waaye xanaa déggoo li ma léegi déjà boobu opération boobu waruma koon perte. Lan moo tax ma perte lu ma perte? Parce que juge bi jubul. La preuve, juge bi boobu lañ joxoon ñun suñu dossier yëpp, muy troisième chambre si la sant du ma jaaragun ci tur bi. Ñuy ñëw, buñ taxawee mu def loolu nii, day nommer expert, expert bi def rapport bi, ñëw mu gis rapport bi expert bi bind ni banque bi opération yi justifié ko. Te yow nee nga xamoo woon ba jox ko expert bi. Boo ko xamul kay gumba nga, nee nga mënoo gis, kii gisal na la ci, toppal ci li mu la wax. Jàpp banque bi ni ko yii comme justifié wu ko, dama la ciy daan, mais defu ko, daf leen exempté.
Te compte rendu Compte rendu bi ko expert bi joxoon.
Débouté ñu ñun. Dañu épinglé banque bi.
Waaw, wan nañu, c'est-à-dire wane nañ ci ay opérations yi nga xamante ni banque bi
justifié wu ko, mooy rapport. Xam nga dañ ko wax ni ko vérifier opération yi ndax aw na yoon wala awul yoon. Mu vérifier opération yi ni awul yoon, lu ko yomb na, te rapport bi ngi ci dossier bi, mu gëm disculper banque bi moom. C'est quoi ça? Ba pare ñu dem encore en appel, ñooñu confirmer. Ñi doon confirmer sax xamuñ luy chèque de banque, naan lan mooy chèque de banque ak ay nangam ak nangam. Confirmer la première chambre waxoon. Ñu dem cour d'appel, ñu dem cassation. Cassation ni ñoom duñu xool, duñu juger la juger la waxoon, ci la ñuy fiyewu jusqu'à ce que ñu won leen leneen lu ci bokkuloon. Ça veut dire quoi ça? Ñun lañ ci li ci bokk yi wax nañ ko ci, mais li ñuy wax ñoom atte wuñ lañ war a atte. Loolu la ñuy wax. Loolu la ñuy wax Cour suprême pour mu attewaat ko.
Maa ngi ñëwaat foofu fi nga taxaw na, am na solo, mais nañu delluwaat ci ginnaaw ci banque bi, avance bu mu jël ba dem débuter sa compte, parce que dégg na rek état bu Sénégal da laaj 1 milliard. Après 1 milliard yooyu la état bu Sénégal laajoon, foo ci mujj?
Mi ngi ci état du Sénégal ba léegi, delloowuñu ma ko, te encore dossier ba ñu ma Bien sûr.
Mais joxoon nga 1 milliard état bu
Léegi nag bi ma leen ko joxee.
Ah, kon kay banque bi tamit amoon na quelque part raison teel a anticiper balaa ngay joxe 1 milliard.
Non, banque bi non, pourquoi? Non, non, loolu lay raison. Mais est-ce que yow da ngay lebal client bi naan dama war a téye xaalisam parce que nag mi ngi ci ay situation difficile? Loolu waxee lan la? Yow ba nga may lebal, da ngaa xool ba sa tey ba kat nga lebal ma, ma jox la ay garantie, ñu signer un contrat, da ngaa war a respecter contrat bi, waaye waroo changer comme ni mu la neexee, non. Banque bi amu ci droit.
Bu la lebalee dem ba ci biir fayoo wala mu lekk na.
Non, mais bu la fayoo, am na lu mu téye, am na garantie, am na garantie. Immobilier bi lan la? Garantie bi nga ko joxal pour lan la? Pour loolu la. Il déposé di pour lan? Pour loolu. Mais waroo di provisionner lu jotagul, c'est illégal, c'est de la fraude, c'est du vol, et c'est la banque le fait, ils l'ont fait ici, te dooruñ sanctionné wu leen ci dossier boobu.
D'accord, léegi 1 milliard bi jox mi ngi ci état bu Sénégal. Jox nga leen ko.
Waaw, depuis 2004. Te léegi nag li ci dolliku mooy comme du faux, comme on dit, un crime n'est jamais parfait. Comme ñoom dañoo yaakaar ni yeewu nañu, mais kii nga xam ne dafa yaakaar ni dafa yeewu ci njubadi moo ko dof, parce que day def ay pexem, suñ borom won ko ni sa pexe yi du demul fenn, dañ lay day feeñ. Parce que dugal nañ ma ci dossier boo xam ne su ma néew ci, te niñ ma ci dugalee Wax naa la ko, nee naa la juge bi, waaye SDV transit bi dafa juge tubaabam moo ni ko dem leen signer kii, juge troisième cabinet moo ko jàpp, moo ko jàpp. Waaye juste comment nan la ma mën a jàppee sama dossier demagul ci moom ak lu ko wax ni troisième cabinet la? Parce que dossier bu ñu yóbbu tribunal du dem directement cabinet. Troisième cabinet day dem chez le procureur.
Moo tax nga tuddee ko ab prise d'otage.
Waaw, day dem ci procureur.
Parce que da nga jàpp ni c'était déjà planifié.
Mais mooy loolu, mooy li may wax.
Moom xamoon déjà dañ lay jàpp te yow
planifié kay, planifié kay weesu ab tubaab naan juge troisième cabinet, te troisième cabinet boobu moo jàpp.
Parce que tout simplement buñ ko tënkee yëpp ci benn kàddu, nee nga parce que Abdoulaye Wade vous en voulez.
Mais oui, mais loolu laa yaakaar. Il m'en voulait parce que defuma tax, defuma ko lu tax mu def ma li ma def.
Mais pourquoi?
Tooñu ma ko, politique ma soxla mu postam liggéey aw ma moom benn problème.
Loo ko def ba tax moom?
Moom laay laaj, xaw ma ko. Xaj na moom li ma yaakaar peut-être mooy dafa bëggoon ma collaborer ak moom te collaborer wu ma ak moom. Li mu bëggoon ma def ko mooy mu jox ma ceeb bi may liggéey di séddoo moom, comme ni mu def ak yenn gars yi bari. Am na ñu bari ñoo xam da leen dox dugal ci ay secteur ñu koy ñuy dil ak moom. Gis nañ ko fi ci foncier bi, gis nañ ko ci oto yi, gis nañ ko ci nu koy xayati engrais yi, partout.
Gis nañ ko ci fan lañ fa ci lañu mën a sukkandiku pour dut ci baaraam dëgg-dëgg.
Da ngay xam ni kii ni affaire boo xam ni kenn lañ koy jox moom rek, comme Mimran rek ak suukar.
Parce que li ngay wax ni xam nga dafa xaw a li nga wax doy na waar.
Ma ni Ma ni doyul waar, lu xam la, du ma tudd tur, mais xam nañ comme ni ñu jox Mimran. Mimran bu ñu ko joxee suukar nga yaakaar pour lan? Pour mu liggéey di leen sëdd, leen jox ay mallette d'argent.
Ah mais mun na bañ a nekk la.
Mais ñii nag, ñii moom góomoon ñu mën leen a jox ay mallette d'argent. Mais Ablaye Wade ak ñi ko jiitu moom loolu leen def, surtout Ablaye Wade ak Macky Sall.
Ak Macky Sall.
Ah mais bien sûr. Macky Sall mi ñu toog fii ay dette cachée kay, xam nga ni leen waxee noppi.
Ah mais ba tey c'est pas encore war nekk loo xam teg nañ ci table wane ni li dëgg-dëgg fii la.
Mais loolu am na waaye jërul, mais am na feeñ Gis nañ ko, ñu ngi koy topp, gis nañ ko, FMI d'accord na ci, ça veut dire que amatul lu ñu laam-laamee léegi loolu.
na, je veux dire.
Léegi yeneen yi kay la ñuy wax, yeneen yi nga xam ne moom lay moo nekk seen tif ak yooyu ñu koy xool, yooyu kay la ñuy wax, yeneen ci war a dolli ko. Mais dette cachée bi kay am na. Dette cachée bi moom, c'est-à-dire dañ ko defoon ci ni ñu ko gisee pour bañ a yéegal dettu Sénégal ci yenn niveau yi.
Mais de là à dire que Abdoulaye Wade dem deal ak ñenn ñi pour ñuy koy jox ay maccaat ci suuf. Loolu tamit doy na waar.
Kan?
Ma ni de là à dire que ni Abdoulaye Wade dem deal ak ñenn ñi ci suuf.
Mais loolu moo am.
Te yow peut-être deal yooyu nga nangul woon. Peut-être moo tax ñu sonal la.
Mais loolu moo am. Man proposé na ma deal, jëluma. Monopole ceeb proposé na ma, ne ko soxla ma ko. Te bëggoon na peut-être ma joxee monopole mooy may liggéey di séddoo moom. Loolu la peut-être, man loolu laa yaakaar ni moom moo war a gën a def affaire bi. Mais su ma ko nangoon, Mimran du ma mën a boole moom.
Mais c'est-à-dire fii mooy danger bi, parce que tout le temps da nga naan da nga yaakaar ne loolu la war a Doon, oui, mais ba tey amuloo ci firnde bi.
am na. Non, attendez, yaakaar bi mooy wax mooy loolu moo am ba pare, Mimran soog a ñëw dolli ko ci problème, dugg ci affaire, parce que Mimran recevoir na ma, wax naa ak moom te la ma ko wax neexu ko, mu jaar ci Cheikh Tidiane Sy. Man oto yi mu ma doon ñaan, Mimran moo ko jëlal, ay 8 8 8 8 yu ñuul yooyu, Mimran moo ko jël. Laaj xoolal kan moo financé oto 8 yooyu, 8 yooyu Ablaye doon dawal, Mimran moo ko jël. Mimran milliardaire la, ay mallette d'argent la ko doon jox, moo taxoon mu jox ko monopole suukar, muy def lu ko neex. Léegi nag jeex na, yaakaaruma ne ñi dañ ko mën, dana leen mën def loolu.
C'est-à-dire on peut pas aussi tamit non plus tey sur ce plateau di salir peut-être l'image d'un ancien président sans pour autant ñu teg ko fu leer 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 leer.
Non, fi ñu ko teg leer na, lu leer lu mel nan, c'est-à-dire demuñu gànnaar.
Parce que man dama, c'est-à-dire man dama la laaj nga ni ma da nga jàpp ni loolu moo ko war a waral.
xam nga man Xam nga man nit ki bu demee bay jël ñu koy jox, ah muy encaissé ñu koy jox, muy di deal façon deal bu ne, kooku mënoo ko waatal dara. Te man am na ci lu ma xam te ñëpp xam nañ ko quoi. Même Ablaye Wade moom ay kenn amul lu ñuy lam-laamee ci côté boobu. Ablaye Wade aussi, Macky Sall aussi pareil. Wax ko, wax leen ko du délit. Lu nit ki mel xam ko, accuser leen du délit.
D'accord, léegi ñu.